Dafa dema dema dem ba ma ne audio yi naa ko commencé di ko fa yónni, di ko fa envoyé pour nit ñi mun ci jàngee. Alhamdulilah nag, ñi bari jàngee nañ ci, waaye ñu bari affaire yi neexut leen. Waaye groupe bi amuñ, teguñ benn sarta bu njëkk, teguñ benn sarta boo xamante ne lii lañ faa def, duñ fa def lii de. Non, dañ fa daan yónni musique, envoyé musique, politique, wala yónni fa anything loo xamante ne bugga nañ ko ñoom. Waaye man nag bu ñëwee, su ma xoolee ne man intérêt ma, man damay génnee rek. Waaye comme ñoom audio yi nga xamante ne ñu ngi dajji, surtout audio yi nga xamante ne ñu ngi wax si tawhid, ñoom daal luñ bañ a dégg bidaa, loolu moom problème la, problème bu rëy. Waaye léegi nag am na ñoo xamante ne seen xol jóg na, te suma mbokk leen, bugguma maa ngi lii, waaye loolu daal moo taxoon ma lii. Xam naa daal man daal li ma
Amul benn charte.
Comprendre.
Amul benn charte. Te ñoom ñu koy dugal lépp.
Amul.
Dugal yow dugal la xamante ne njariñ la, diine la.
Njëriñ la.
Ñàkkee jariñu dugal. Dugal parce que kon tamit la tënk ci ay charte, ñëpp tënku ci, bu baax yi mënu xëtt charte yi. Mais comme kooku nekkul groupe boo xamante ni li ma la ko waxee woon, amul benn charte buñ teg, dañ koo teg yaatal mbokk geeg xamante geeg information yëpp di jaar ci biir, ak mbaax ñu koy jàllale. Am man damay am sañ-sañ man dugal ci la nga xamante ni lii lu baax la, diine la, parce que kooku di mer wala benn benn yooyu di mer, maanaam yow yërëm leen mooy dugal, mooy leer leen la fekkee bëgg nga leen dëgg-dëgg. Audio yooyu yi ngay dugal ak waxtaan yooyu moo leen di, Yàlla mën na caa jaar defal leen hidaaya. Mais boo nee bàyyi ma bakkakali parce que daf leen naqari, léegi kooku fan lay gisee hidaaya? Fan moo tax comme que ñu amul benn charte bu ñu teg, yow dee ca dugal, dee ca dugal. Su fekkee ñoom dugal loo xamante ne arrangé wala yow du seen mbir, nga romb dem sa yoon. Ku la jël ci suuf nag laaj la itam, wala ñoom ñu woote woon réunion tey exemple ni na groupe bi dañ koy tëgg ay charte nangam nangam, boobaa nga ñëw ànd ak ñoom déglu seen charte. Mais comme que teguñ fa benn charte, kon yow dara tënku la fa, parce que charte moo la waroon a tënk yi, mais sama benn charte bu la tënk, xëttoo benn charte bu la xamante ne kon yow continuer di def loolu. Koo ci mën a waxtaan tam, waxtaan moom ndànk-ndànk, jël ko ci suuf wala ñu mel, wala dugal benn vocal bi xekk ma, loolu man yëpp mën naa nekk ala kulli xaal tadri ji yéen ndànk-ndànk. Mais daal daa naqari diw tax kon bàyyi ma bàyyi ko ci groupe bi, te pourtant am na 10 yu muy jariñ wala 20 te ñaar ñett la naqari wala ñeent, loolu moom dëgg Yàlla moom jaaru moom, mënoo waroo kaa mën a bàyyi ngir benn benn yooyu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, macha Allah, Abou Amina, tontu yi leer na, am na solo. Waaw, xam naa maa ngi jaajëfal mbokk bi ci yaatu dënn boobu mu yaatu ba nit ñi buñ fa dugalee leneen loo xamante ni ay caaxaan la, moo xam wala loo xam ne ay bidaa wala bokkaale, du ci àddu, da koy effacé. Mi ngoog, loolu méthode bu baax la. Nit ki moom bu dugalee loo.
Moom tijjiwul groupe bi de. Moom yaakaar naa tijjiwul groupe bi de, daf da nga ko dugal, da nga faa dugal rek.
Waaw, xam naa. Non, dama ne comme moom membre la ci groupe bi, membre la ci groupe bi bokk, mais mu gis fa loo xamante ni bëggu ko wala caaxaan la, waxul boog luy indi coow, mais mu effacé ko. Mais muy def beneen méthode, mooy lan? Mooy dugal li nga xamante ne moom mooy dajji loolu noonu. Loolu uslub bu am solo la, méthode bu am solo la. Beneen bi mooy que ne xam naa li mu njëkkee rek mooy que ne li muy wax ne oustaz yëpp docteur la leen di woowee te moom la concerné. Loolu moom man pour man ñi am doctorat mën nga leen di woowee docteur. Waaw, ndax day fekk ne la nga wax dëgg la. Mais nit ki bu amul doctorat nga ne ko docteur, mën ngaa réeral ñeneen ak yu demee noonu. Comme loolu sufiyanke yi ñoo koy faral di def, ñoom ñooy woowee ay docteur Modou Kama Thiaw, docteur Khalifa Mbuub wala docteur nangam, docteur nangam, te fekk ne yoo amuñu ay doctorat. Te tamit nit ki boo amee doctorat nga bañ ko woowee wala boog nga woowee ko neneen, des fois mën nga wàññi àqam, te Yàlla daf ñoo tere ñuy wàññi àqu nit ñi. Comprendre nga? Léegi nag boo ñëwee ci côté B, am na benn système boo xamante ni xew na léegi, WhatsApp maye na ko, mën nga koy utiliser. Boobu tamit bu am solo la. Mooy exemple nga def sa statut benn vidéo buy wax, buy leeral dara lu am solo, après nga identifier ko ci biir groupe bi. Loolu xaw ma ndax xam nga ko, mais loolu possibilité la, lu am solo la. Te tamit daanaka nit ñi dañuy deñ kumpa.
Pour bëgg a dégg, pour bëgg a xool lool. Xam nga tey nit ki mën naa gis exemple tey say audio yoo partagé, mu bañ koo téléchargé, bañ koo lire, waaye des fois loolu noonu day attirer ñu bari nga xamante ne bu ñu cliquer ci loolu noonu rek, identification bi rek day dem yóbbu leen ci sa story, kii sa statut. Su ko defee après ñoom ñu lire ko ak yu demee noonu. Mais daal Abu Amina daanaka tontu na question yëpp moom vraiment. Waaw, lii tamit day wane ne ñoom gis nga dañu foowee rek. Yow boo leen bëggee promouvoir lii di gàmmu, da ngeen koy promouvoir foofu, màggal lépp tout, te da ngeen ko jàppee diine, waaye terewul boo leen bëggee partager musique da ngeen koy partager yeenu neen. Beneen bi tamit mooy boo leen bëggee partager politique yi nga xamante ne ay politique yi nga xamante ni ay kasaw kasaw la, da ngeen koy partager. Beneen bi, bu ñu partager waxu Yàlla, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu leen di metti ba tax ngeen di ngurumtu. Kon lii da lay wane ne rek ñoom diine ñoru leen. Moo tax yoon woowu Yàlla nañ ci Yàlla musal, mu yoonu sufiyanke, Yàlla tënk ni ñëpp ci alxuraan ak sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakumullah xayran. Ah, ok. Ah, oustaz, masha Allah, nga man docteur yi ñi de ñi jàngal alquran ak sunna dañ may faj de, wallahi. Moo tax. Ah, ok, kon dégg naa la, dégg naa la wax.
Pense ñoo bokk. Yow baat bi liñ ci nam moo xëy na baat docteur bi nga wax mooy docteur kii Yàlla dogal ñuy tibbul qulub, wante day wax aaya xadis yi di nga ci gis sa bopp, di summi jikko yi ñaaw yi, di sol jikko yi rafet yi ak loolu nga parce que li nga mujj wax ni loolu lay junj. Waaye moom li mu wax mooy bañ ko comme que loolu diplôme la boo xamante dafa nit da jàng ba egg foofu si at yu mujj yi wala fi mu toll si génération yi, bañ ko woowee nit ki fekk na xaqiqatan loolu nekkul ca moom. Lu yaakaar naa loolu lay wattandiku lool. Barakallah, seen wax daal gisuma ci tanaaxut. Barakallah fi, mais li mu wax leer na, yi ngeen li wax leer na. Abu Hafsa, incha Allah jom ne am na loo ci bëgg a participer, tafaddal, bismillah. Abu Jamil, barakallah fiik. Abu Hafsa, su fekkee yaa ngi fi, sa micro dafa tëju. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Waaw, salaamaaleykum. Mbokk yi, maa leen di nuyu. Yaa ngi may dégg ah? Kennal. Aywa, bàyyi nañ si jàmm. Macha Allah. Waaw, bon, lii comme li nga wax mbokk bi rek, te defe naa ni ab mbir moom buñ ko sekkee moom, bu fekkee dafa am ay charte, xadis boobu la ñuy indi teg: al muslimuna ala shurutihim illa shartan axalla ma xarama Allah wa xarama ma axalla Allah. Jullit ñi dañuy tënku ci ay condition, lu dul condition boo xamante ni dafay daganal lu Yàlla xaraamal, wala muy xaraamal loo xamante ni Yàlla suñu borom da koo daganal. Maadaama ne aslan groupe bi amul benn charte boo xamante ni nekk na ci, te rawatina yooyee nga xamante ni yaa ngi ko fay dugal, am na ay nit ñoo xamante ni loolu intéressé na leen, ñu ngi ciy gis seen bopp, waaye mu am beneen partie boo xamante ni ñooñu intéressé wu leen. Man gisuma benn maslaxa buy tax nga arrêté loolee. Man dama gëm ni man bu doon man dama koy continuer, parce que loolu man damay jàpp ne ci yoonu daawa lay nekk rek, parce que daawa tamit boo koy def, c'est-à-dire il faut s'attendre à des difficultés. Waaw, c'est-à-dire surtout yow li nga yor, li nga xam moom mooy Alxuraan ak sunna, amul kenn ku ko mus a woote ci jamono lu dul ne am na ay nit yu taxaw bëgg laa fàngal, bëgg laa gàllankoor, tu comprends? Kon jàpp naa ni ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo bañ mbir moomee mooy ñi nga xamante ne rek dañoo pare pour gàllankoor la, pour fànkal la. Waaye maadaama ne groupe bi ci boobu amul benn charte boo xamante ne tënk nañ ko, te am na ay ñoo xamante ne bëgg nañ ko, te la ca gën a doy waar mooy ñoom seeni caaxaan ña nga ko fay jàllale. Man dama gëm ni da nga ko war a continuer. Waaw, quitte sax à ce que maanaam ñoom ñu créer problème ci biir groupe bi. Man bu doon man la, dama koy def, xaw ma nag, parce que problème boobu nga xamante ni mooy dem ba créer wu ci biir groupe bi, Dafay am lu muy.